Waaw, loolu rek boo indi reetaan bi.
Waaw, d'accord.
Yegg.
Waaye comme déggoo yow, il faut que ñu pes la pour nga comprendre.
Waaw, d'accord, noppi naa.
Doy na nag may mën a ree naa la ba sonn pour quand même nga gàttal.
Faa bëri wax. Yaa ma yàq.
Waaye comme danga maa laaj, ah, ree ji pes la, waaw.
C'est que c'est que liñ ci war a wax ci màggal gi moo bëri, parce que dafa bëri ay njëriñ, Pape Cheikh.
Xajowul ci benn émission sax.
Waaw, sajul ci benn émission.
Voilà. Mais li ci am solo rek mooy ñu gën a fàttali mbokk yi rek ni lu mu jur ci wàllu yokkute jëm ci koom, defe naa bëri na. Donc da nga bëggoon attirer suñu attention quand même ci loolu, muy lu am solo, n'est-ce pas? Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Effectivement. Maa lay gërëm, Pape Cheikh.
Demaguloon nag, da ngay toog ak ñun tey ba ci kanam nag.
Waa, incha Allah, y a pas de souci.
Waaw, surveiller ma kumba mi, dégg nga? Waxtaan leen ndax neexoo ngeen.
D'accord, y a pas de souci.
Da ngeen xaw a nuroo sax, noirceur d'ébène, n'est-ce pas?
Ah ouais.
Oh, j'aime trop la noirceur d'ébène.
Ah, tu as vu, hein? Tu as été à Touba?
Ah, noir, c'est trop. Non, pas du tout.
Pourquoi?
Lorsque j'ai voulu aller à Thiès, déjà j'ai vu le chemin pour aller à Touba, j'ai vu toutes les voitures là qui y allaient.
Mais il y a plusieurs routes, tu connais Ngaye?
Non.
Moi, je suis passé par Ngaye.
Mexe.
Ah non, moi, Touba, je connais pas
Egg
Tu connais pas Ngaye?
Ngaye.
Tu n'as
nga mexe.
Non, je connais pas.
jamais été à Ngaye?
Est-ce que ça existe déjà?
Si, ça existe, hein?
J'ai un doute.
Mais xoolal biig rek maa ngi woon Ngaye. Tu connais Ngaye?
Non?
Ah, elle connaît pas Ngaye Mékhé en plus.
Laaj ko na xam na mexe.
Va sur Google, sur Google. Ah, tu verras, tu verras, tu verras Ngaye, voilà, sur Google.
Oui, j'irai. J'irai. Sur Google, j'irai sur Google.
Non, je promets, hein, comme li Amina Poté di wax, soo ma namee xool ma ci Google. Donc boo bëggee xam fan mooy Google, yeah.
Oui, il faut l'accent anglais, Google.
Merci Maïmouna ci koom geek ni nga ko waxee noonu. Altine bari di ñëw bu soobee Yàlla di nga waxtaane lépp lu jëm ci wàllu droit. Bu leen fàttee, ñu ngi leen di xaar 88 628 65 65 wala 88 628 14 14. Kan moo bëgg ñu jox ko enveloppe bu toll ci 300 000? Xamaguñu. Bu ngeen wootee ngeen jot ñu direct ak ngeen ñàkk ñoo jot. Bu ngeen xasee ba composé numéro yooyu di ngeen di mën a am ci yu baax yi. Alors laataa ñuy waxtaanee ñi ñu àndal, bokk na ci téléphone yi Huawei di proposé, wax sax ci Crédit Solidaire Afrique. Dañuy jàll ci cuisine. Alors est-ce que tu aimes comment ça s'appelle encore, canapé au foie gras?
Ñëw.
Tu as une fois goûté?
Oui, j'aime beaucoup. Ah oui, déjà, oui.
Mës nga ko mos? Alors moi, j'ai jamais goûté, te xam naa ne am na ñu ko musul ñam, mais bon, ku ne xam ne ne man canapé rek laa bëgg, te vraiment sama kër, sama endroit favori canapé la. Lu may def canapé laa koy defee. Quand je mange canapé, quand je bois canapé, quand je regarde la télé canapé, quand je dors canapé. Et vraiment, quand même je saute du lit, maa ngi ci canapé bi directement. Donc comme quoi damaa bëgg canapé. Alors si vous êtes comme moi et que ngeen bëgg canapé, je vous conseille de vous concentrer sur ce que va proposer Alfie dans quelques minutes. Ce sera juste après cette pub. Même bi ñuy doog a def Yeewu Leen, j'ai demandé à ce que ñu defaral ma canapé bu ndaw. Voilà. Comme quoi j'adore le canapé. Non, c'est tout petit.
Allez.
Fii moom dara xaju fi, bii xeetu canapé bu ndaw. Allez, je vais rejoindre Alfie. Alfie, tey da nga ñuy proposer kon canapé au foie gras.
Waaw, sama canapé yi nag, ça n'a rien à voir, Pape Cheikh, ak canapé yi ngay wax, parce que ay canapé comestible la. Donc Pape Cheikh, comme niñ ko annoncé sànq, ñuy fas yéene defar sunu ay.
Léegi yow, tu penses que damaa dof? Keroog dégg naa la ngay wax da ngay changer say meubles et tu as insisté ci canapé bi.
Dama ciy insister. Non, man toujours damay bëgg canapé ci kanamu télé bi, parce que il faut ci ngay gën a confortable booy seetaan télé.
Ouais, fauteuil de chef. Voilà, alors naka la ñuy defaree canapé au foie gras?
Donc Pape Cheikh, bala ñuy ñëw ci canapé au foie gras yi, dañu def tuuti marché.
Ouais, ndekki surtout.
Demande souvent, waaw, souvent chaque lundi.
Oui.
Donc cette fois-ci, comme dañu jege ci période fête bi, ñu dem ci grande surface yi.
Ouais.
Tey bi yoon demuma marché, dama dem, waaw, mu dem marché.
Ah, demuloo marché. Kon dañuy bàyyi Mati Dieng dem marché fii ak suba. Voilà.
Dama dem ci grande surface yi, jël produit yi nga xamante ni nit ñi dinañ koy soxla ci fête yi, muy chocolat, foie gras,
Chocolate, n'est-ce pas, foie gras.
ay crème fraîche, genre marron glacé wala crème de marron, châtaigne. Donc produit yooyu yëpp.
Yooyu ba cherul? Parce que souvent dañuy foog ni dafa am ñu ko moom, alors que ku nekk war nga ko jënd.
Waaw, c'est que xam nga prix yi dafay changer. Soo jëlee ay bloc foie gras yu toll ni, donc ay prix yu accessible la. Soo amee 5000 di nga ko am. Donc lu mel ni ay chocolat, prix yi dafay varier.
Foie gras cherul? Ça dépend.
Bu gën a tuuti bu mel ni, ça varie à partir de 4990 nga am.
D'accord. Maanaam junne bi dërëm lañ la ci wecc wala ñaar dërëm.
Mais mën na dem, waaw, mën na dem ba ay 23 000 et quelques.
Ouais,
Xam nga, c'est des produits nobles quand même, ay saumon à partir de 3500 mën nga am ay tranches de saumon.
c'est vrai, hein. Moi, je me rappelle foie gras maa ngi ko njëkkee lekk kër madame Sarr Thérèse, bi ma invité daaw Noël. Madame Sarr que je remercie, ce foie gras wu daaw bi ba léegi reesul ndeysaan.
Te xam naa ni ren man maay nekk invité d'honneur sa kër ci Noël bi.
Waaw billaay. Donc Waaw, donc chocolat tamit dafa am ay variétés.
ay 4000 et quelques lay jar.
Mais bon, ça commence à partir de 1200 nga am chocolat blanc, chocolat au lait, chocolat noir yoo xamante ni mën na servir pour defar ay bûches de Noël. Donc am nañ ay crème liquide à partir de 1700 aussi, ça varie, 3000, 3500. Mu varie comme genre prix yu mën nañu wax abordable, mën nañu wax tamit cher. Mais bon, am na ci marché bi prix produit yi ñëw na parce que en décembre yooyu dañ koy andi en Waaw, dafay bëri.
Dafay bëri fii quoi.
Donc lu ci waay soxla rek am na ci marché bi.
D'accord, kon mu ngoog ak njëkk yi ah.
Pour revenir ci sunu ay canapé au foie gras, Pape Cheikh, dinañ soxla pain de mie. Pain de mie bi ma jël, c'est à base de farine complète.
Parce que d'habitude pain de mie yaa koy defaral sa bopp, mais manque de temps moo tax nga jënd bu ñu defar ba pare.
Moo tax ma jënd bu ñu defar ba pare parce que xam nga ci période fête la ñu nekk. Repos bi day du doy ak yooyu. Moo tax ñu jël li pour nit ñi mën a gagner du temps suñ koy defar seen kër yi. Parce que mën na servir quand même ci période fête yi. Le temps que ngay defar sa dinde farcie di servir, mën nga defar sa ay canapé yu ndaw. Nit ñi commencé di grignoter le temps que reer bi di pare. Donc mu nekk ay apéro yoo xamante ay entrée yoo xamante ne c'est vite fait. Donc dañu jël sunu pain de mie rek pour am présentation bu gën a rafet, jël sunu emporte-pièce, juste découper ci biir rek, ci mie bi fi ñuuxit bi nekk. Donc def sunu ay forme yu mel ni, mais bon, ça peut varier. Mën nañu jël paaka bi directement dagg ay carré wala ñu dagg ay cercle, c'est au choix, juste pour présentation bi gën a rafet. Donc soo bëggee def ay carré, nga def ni juste ak sa paaka. Si jamais boo amul lii, nga dindi, ñu dindi au fait
ñooxit bi.
Croûte bi, mu desee ñuuxit bi kese.
Ah, croûte bi mooy xollitu mburu mi noonu.
Waaw, mooy lu dëgër li daal.
Ok, mooy kii bi, waaye am na lu ñu koy woowee waaye fàtte naa.
Donc c'est au choix ah. Su fekkee nit ñi dañu bëgg partie yi, mën nañ ko bàyyi. Sinon rek ñu jël mii bi kese parce que mooy gën a neex.
D'accord. Mooy ñooxitu mburu bi.
Donc suñu paree Waaw, mooy ñooxitu mburu bi. Dañ koy toasté, maanaam da ngay jël plat bii dem ci four bi teg ko ci. Donc soo xoolee, bii ñu toasté wul dafay nooy, bii ñu toasté dafay xaw a dëgër.
Lan mooy toasté?
Maanaam dañuy taal four bi, dugal ko ci biir, bàyyi ko mu xaw a dëgër tuuti.
Ah, loolu mooy toasté.
Mooy toasté.
D'accord, xaw ko mel ni ku ko tàngal. ku ko tiital quoi, comme ni ngeen di def soble ci poêle.
Waaw, xaw ko mel ni Tout à fait, Pape Cheikh, pour mu am ñu am base bu dëgër.
Dur quoi.
Bu dëgër, waaw.
Important.
Donc sinon dinañ am foie gras.
Oui.
Am nañ fii confiture de fraise.
Mu ngi ci sama bool, faut le rappeler.
Waaw, sa bool, mais deuxième bi dafa réer, si jamais ku ko gis.
À rembourser, c'est tout.
Est-ce que nangu woo ko?
Moo ko yóbbu këram, gis naa ko.
Bijou moom it, est-ce que moom it topp na sama bool yi trop, est-ce que du moom?
Est-ce que yóbbu ko këram?
Moo ko yóbbu këram, je te promets.
Donc confiture d'abricot, Pape Cheikh, bu ñu def chutney.
Lu ñu ci def nga ne?
Dañ ko delluwaat ci casserole bi.
Chutney nga wax.
Chutney.
Chutney mooy lan?
Maanaam base la sucré salé.
D'accord.
Ay xeetu confiture fruits et légumes yoo xamante ni dañuy jël en général fruits yu sucré yi, def ci quelques épices, def ci xorom, def ci poobar. Mu changé nekk aigre doux, sucré salé. Donc ça se marie très bien avec le foie gras. Ñu am fii bu abricot. Defar tamit bu pomme, boo xam ne pomme bi dañ ko togg, def ci tuuti xorom ak tuuti poobar. Donc mën nga ñam, nga xool goût bi mu lay jox.
Voilà. Mami, bu ngeen ma ko mënee woowal, dama ko soxla. Voilà. En fait, c'est un mélange de sucré et de salé.
De sucré et de salé. Donc nii rek Lii rek la ñuy soxla, Pape
Pas mal, hein? Moi, j'ai l'impression que je manque de sentir un peu d'oignon.
Pomme la sax de pourtant.
Ah, pomme la pourtant. Mais am na poobar ci biir. Pomme bu ñu mélange ak poobar.
Am na poobar Ak tuuti xorom.
Il y a du sel aussi.
Waaw.
Pas mal. Ça rappelle un peu njambaan. Parce que am na ñuy def confiture madd di ci def suukar Un peu goût boobu la lay Voilà, pour yéen
Waaw, di ci def suukar C'est vrai. Donc dañuy jël, Pape Cheikh, sunu toast yi rek.
Xam nga kan moo bëgg madd? Akon.
Ah ouais?
Tu sais que c'est mon ami.
Ah.
Dafa day wàcc Sénégal, je te promets, di wër madd.
Mu yee. Ah, Ne ñëw période madd.
Bëgg madd. Mu ngi fi de. Dégg naa sax mu ngi studio ak Youssou Ndour.
Waaye madd Mais madd dafa mel ni dafa dem de.
Ils sont en train de préparer lu rëy loo xamante ni bu génnee Sénégal yëngu de, parce que Akon xam nga dafa fan Youssou. Youssou tam dafa fan Akon de. Maa la wax li.
Bii am nga ci autorisation?
Kenn laaju la.
Man mi maa la koy laaj fi mu toll nii.
Voilà.
Am nga ci autorisation wala amoo?
N'est-ce pas? Allez, donc nga raax ko ci.
Donc dañuy jël foie gras bi, def ko nii ci kaw, Pape Cheikh.
Oui.
Donc jël soit confiture framboise bi wala fraise bi. Donc teg nii rek ci kaw. Juste pour décoration bi gën a rafet.
Tout à fait. Excusez-moi, je quitte le plateau un tout petit peu, quelques minutes.
Donc ñu jël benn morceau olive rek teg nii ci kaw. Donc très facile. Ñu reprendre opération bi.
Donc cette fois ñu def ci chutney pomme bi.
Alhamdulillah.
C'était bien.
Voilà. Nga baal ma nag, lekk bi duma ko mën a laalati.
Nala ba dara.
Dara dara dal. C'est naturel, c'est humain, voilà.
Donc Pape Cheikh, nii rek Nii rek lañ koy defee.
J'étais derrière.
Donc tartiner sunu foie gras.
D'accord.
Def ci sunu chutney yi ñu am fi, soit bu pomme, abricot wala bu fraise. Teg ci sunu benn olive.
Voilà.
Donc ci digg bi.
Ok.
Donc rek finir le temps que ngay pare sa yeneen rubrique.
Jeex na.
Ma terminé. Donc andi la nga Déguster.
Ayca, nga terminé. Jeex na. Ayca, en attendant ñu ngi waaj a dalal association taasukat yi. Ñoom nag, ku ci nekk ndaanaan nga, ku ci nekk dafa am carrière boo xamante ni da nga ko am fii ci Sénégal. Ah, léegi dama leen di may lu bees li nga xamante ni génne nañu ko, comme li ñuy faral di wax, benn lam du yëngu. Ah, te dëgg-dëgg, xaw ma nan la ko Ndeye Ndiaye Lamsal di waxee, ku caawa ko wax man ma taasu ko. Ah, am na ay ca leen ñu, ay ca leen ñu waay, naka lañ koy waxee, ay ca leen ñu waay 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 waay, ay ca leen ñu, ay ca leen ñu rëkk, ay ca leen ñu, ay ca leen waay, waxal ma ko ma dégg, ay ca leen ñu dëbb kaani. Voilà, léegi ñu war leen vidéo bi comme ça, juste après ma ràcc ak ñoom fii ci tapis bi. Regardez, c'est tout nouveau, tey mu toj dëkk bi.
Dëkkandoo jàmm ca gën bis du ñàkk. Ey, dëkk fa ak réew jàmm la ñuy ñaan, réew jàmm. Ey, ngànnaay am na lu ko dàq muy yéen du dëggay bëgg sa réew yaatal ko. Sama mbokki taasukat yi, waaw, dëkk fa ak réew ngànnaay yu buy xeex réew jàmm.
Waaye nee la xalaat wax nga dëgg. Yërmande, yërmande, ku ne poste ba nga féete def fa lu baax, di ñaan jàmm. Waaye yéen jàmm yorum réew, xam ngeen ku jekku dangay baal. Waaw waaw, kaay leen ñu yërëmante.
Danga baay wala xad karam naa bànne Adama waalu Yàlla bind ci kaw suuf si nit la ko ci gënal. Yàlla rek a man ku mu noon waxtu wi juróom ku ko fàttee ci bis bi kenn du ko faat. Yàlla rek a man.
Mbayam wax nga dëgg di la Yàlla dogal jàmm jara ñaan, jàmm ma ta ñaan, jàmm laa fiya lay lay la laa. Sunu bàkku réew bàkkum teraanga la, kaay ñu añ kaay ñu reer, fii la fekk baax. Ah, Ndey Fatou Ndiaye, soo tëddee nelaw am nga jàmmi yaram. Jàmm mata ñaan, yal na jàmm jàmm njëkk, jàmm jàmm nekk ci diggante ba. Adja Fall wax nga dëgg, xoolal lii lépp jàmm ko waral. Jox ma loxo, ma jox la loxo, ñu ànd doon benn, Sénégal jëm ca kanam.
Aji Mbaay wax nga dëgg, gisal jàmm ji ñu boole nañ leen ko dëggal ngir bisu penc ma. Addina ngoog war na ca dem moo ne fasu kursa soo ma dégloo ma xamal la yow jàmm ak fasu tum bi.
Yaay na bu
Jàmm ji ci réew mi kenn du ko fi jëlee, mag ñu baax ñi ko ñaan ñu war koo sàmm, kenn du ko fi dindi. Lay lay la laa, ndax Yàlla dina ko ñëw fi kenn tekk moo lu ko waral ko bind asamaan yottu suuf jag te wutu ci ndimbal Yàlla. Jërëjëf yow mi bind jaam ñi ngir jëmmi nabi.
Ah, sama doom ji ndey Jóob gin kaj ca ndal, jàmm la nuy ñaan, gin kaj ca ndal, gin kaj ca ndal, jàmm la nuy ñaan, gin kaj ca ndal.
Ndey Jaara Gay wax nga dëgg, xoolal jàmm du doy, jàmm du ëpp, jàmm la ñuy ñaan ci sunu réew mi, ku ko man ku ko def ak ku koy jëfe jàmm. Taasukat yi ci réew mi ñoo booloo di ñaan jàmm.
Ku ma géwél looloy dëgg.
Nan leen ko dëggal far tuut sax.
Yàlla dana ko ñëw fa kenn fekk moo lu ko waral.
Ànd bi noo ànd jàmm ko waral. Ànd bi noo ànd jàmm ko waral.
Mais mbalax mi saf na. Ah, laaw la cat. Man xam nga yi laa yàkkamti, ah, yu saf sàpp yi, ah, ay ambiance la yu doy waar. Ñoom nag taasukat yi ñoo def association, ñëpp a booloo léegi, booloo dafa xew. Kenn dematul, kenn dematul donc parce que benn lam du yëngu. Ndeye Ndiaye Lam Sala gi toog ak sama yaay Naata Mbaye. Naata Mbaye mii dama leen nettali histoire am. Kii yéen ñiy jaay maanaa yëpp ci jamonoom, comme ni xale yu jigéen yi xewee noonu la xewee woon, rafet ba nga xam ni xëy na xamu leen ko sax, waaye mag ñi xam moom la Ousseyn Ndiaye woyoon naata baayoo ene nene nenge nenge nene.
Dëgg la, man ngay sànni.
Histoire laa nettali. Ah, loolu xale yi xamuñu ko te ñun mag ñi ñoo fekkee yooyu.
Yow moom doo mag.
Waaw, mag laa def.
Dañ la ko nettali waaye doo mag.
Kontaan naa lool. Et puis sama beneen yaay bi toog dafa am wax joo xam ne dama koy faral di wax, ci moom laa ko déggee woon. Moo ne woon Sénégal jàppale leen ma fi ma jëm jar na renfort. Adja Aji Mbaye, ñu ngi leen di nuyu. Ndeye Ndiaye Lamsal nag moom kenn du ko présenté ci télé bi ndax jot na fi def ay émission, waaye nag ñàkk jotam moo tax peut-être àggaliwul lu bëri ndax carrière bi en plus commerçante bu mag la ak yeneen i mbir yoo xamante ni moo ngi ci publicité ak tout ce qui s'ensuit. Mais d'abord lu tax association bi juddu?
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan. Pape Cheikh, bu ñu sant Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ma nee Ndeye Ndiaye rek naa la mbéj. Ajaratu nga may wax parce que kaala gi yombul.
Yow wax nga dëgg.
Ah mais quand même.
Dama fàtte da ngaa
Ah mais quand même ajaratu Ndeye Ndiaye la sa koy ko.
Waaye keroog ba ma ñëwee nag wax dëgg yàlla nag joxoo ma sëriñ, damaa ñëw toog toog ñibbi.
Toog ba sonn, waaye nag xam nga ne yow dama la koy jox. Ah macha Allah, tey dangaa woo naar ci buuxante bi.
Elle réclame son Ajaratu hein, comme dit Khadija Daffé.
Waaw, dangaa woo naar ci buuxante ndaw lu mu yabu. Ah ma ànd ak samay yaay nag. Su ma sañoon bala maa wax sax ma leen jox micro ñu wax ba pare.
Dëgg la, dëgg la.
Dama mujj ndax sama yaay lañu. Yaay yu baax boo leen amee ñu jiite la. Ah macha Allah, yow rek moo lay war.
Wallaahi.
Ah association bi nag dañ ko def ndax jàmm. Réew boo ci nekkee bëgg caay yàgg, di def lu baax ji lay déglu, da ngay woote jàmm déjà.
Important.
Boo wootee jàmm ba jàmm wis la, loo def mu saf doomu aadama yi. Mais soo baree ay bëggoo jàmm, loo woote doomu aadama yi ñoo leen njëkk a xeex.
Yéen de bu Sénégal waroon xuloo, ñaanuma ko yàlla ak Mali, yéen ñi la ñuy woo teg leen ci kanam ngeen jàkk ngeen defanteeg Mali yéen.
Defanteeg Mali yéen naan leen mu xunaadee mu bëri këriñ naan leen wa doxo wa soobee.
Seeni piis
Waaw, sant yàlla rek, association jàmm la ak salaam.
Wallaahi,
ah macha Allah, ñu bokk nag booloo parce que bi fi ñëwee barki démb fekk fi Buuba Ndour sama xarit. Bi ñu ñëwee mun ma lamsal yéen loo yow loo déjà yow loo bëgg fii da nga koy am.
Fii nga bokk.
Waa fi laa bokk. Ñu ma ne ko ma ñaata ngeen, man ko mat nañu de 40 personnes, ma 5 ay ñëw. 5 bu ko waxu woon tey fii bu ñu seet na mel tege dege.
Biñ ñëwee ci fajar gi dañu amoon ay problème sax pour installer leen, moo tax ñu lal basan gi ne ñëw leen ngeen toog ci yéen.
Léegi boo gisee ñu dugg ni sax mu xaw a seet, dañoo jóge ci màggal gi. Aussi tamakkat yi dañoo dem màggal ñëwaguñu. Waaye tey dina mel ni midi.
heureusement Xam naa ne juróom benn tama rek ak ñaari cóol. Ñu rocc ci peek yi mu xaw a yëmbax tuuti. Doon na ànd ak
Waaw, mais tama suñu tamakat ñoo dem Touba. Kuñ ci woo rek ñun ma ñu ngi Ila Touba, kon loolu mënuñ ci dara, waaye tey dina mel ni téeméer yemb ci benn tubéy.
Dégg Adja Naata Adja Naata Mbaye, xoolal ma sama yaay ni muy doxee ci biir kër gi, danaan cakkas gin gin cakkas cakkas gin gin, moo ko taasu woon.
dina toj fii ndax waaw macha Allah.
Waa ñuy sant yàlla di julli ci yonent bi. Di sant suñu ñaari waajur. Di sant Xaadimul Mustafa mi ñu jóge barki démb. Borom màggal gu rëy gi. Mujj a woote ëppi ndongo.
Sa sang.
Sama sang di sangu ñëpp. Góor gi demoon ci géej gi. Ñëw goreel ñëpp. Di la sant nag yow Pape Cheikh Diallo.
Nga ne moo demoon Libreville.
Waaw ak Mayombe.
Xale yi Libreville la ñu xam.
Toj réew mi del ci Sénégal.
Ñu naan yàllay Gabon.
Ñu naan ko yàllay Gabon. Tubaarkàlla macha Allah. Ñu commencé nag booloo ñun taasukat yëpp. Mag ak ndaw ak xale. Kon Pape Cheikh yow boo ñu woowee. Mbisin yee liggéey ak farmate yee liggéey.
Dëgg la.
Nga nekk ci réew mi. Koo xam rek maasee ak moom jamono luy cëram nga jox ko ko. Ñëpp nga jox seen cër. Su ma yeboo dama naan Pape Cheikh moom fan su ñëpp la. Ndax ñëpp ko bëgg nga bëgg ñëpp. Kon lii nuy sémb ci bisimilahi rahmaani rahim bëgg koo àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin, te ñun taasu kat yëpp nag nu joxante ay loxo.
Yéen bu doon xale yi ngeen tollool collectif la ñu koy tuddee li ngeen def. Parce que léegi gone yi dañuy dajaloo, da ngay gis ku am carrière personnelle am waaye woo keneen ku am carrière ñu def booloo tuddee ko collectif. Léegi nag ça c'est le collectif des rappeuses.
taasukat Waaw.
C'est le collectif des taasukat.
Taasukat.
Ñii ñooy collectif des seytaane, ñoom Bijou Ndiaye xale yi ah.
Xale yu yaañ yii cim fii de ku fu ñuul da ngaa xes te ñëpp rafet.
Donc association bi daal, bi mu juddoo ak léegi quand même yéen a ngi liggéey bu baax, yéen a ngi def seen ay activité.
Waa, ñoo ngi liggéey bu baax di am.
Téléphone baa ngi sonné ci biir émission bi, ñu ngi nii de. Ah, sama mère yaa ngi, man ñii laa bëgg. Ñii Sénégal yëpp xam nañ ni man ñii laa bëgg. Xam naa ki lay woo.
Yow ñëpp ngay jàpp.
Xam na ku lay woo de. Allo, koo soxla? Adja Aji Mbaye nga soxla? Xanaa seetaan noo télé bi? Allo, Aji Mbaye ngi ci télé bi, coupeel te seetaan ko.
Dégg lii.
Aji Mbaye dafa jàpp. Ah, àdduna xel nag jamonoy bët. Lii de mooy fi ma jëm, jar na renfort, waaw.
Bilaay, fi ma jëm jar na renfort, wax nga dëgg de. Léegi nag Pape Cheikh, ñu booloo ñun ñëpp nag. Gis nga nu ci télé yi.
Wallaay.
Gis nga tubaarkàlla clip bu toj rajo morojo bii nu def.
Wallaay.
Wane sunu bopp. Ndax ñun ñii toog kenn du ci wane sa bopp. Ku ci nekk rek am na loo def ci réew mi.
Waaw, ma fay ko te ba bàyyi ko noonu rek.
Tubaarkàlla.
Moo tax Sorano Grand Théâtre fu ñu taxawee rek, ñu bu heure ba jeexee ñu tëj rideau yi. Allo, allo, allo. Waaw, man la Adja Aji Mbaye. Mu génn lan musóor bi?
Nee na nga muri col bi tuuti ñu gis sa yére bi.
Ah, pour ñu gis ko, yére bi da nga bëgg mu feeñ. Waaw kay, jërëjëf. Coupé dafa jàpp nag. Waaw, wane musóor gi rek. Yow lii dafa neex. Allez, ñu joxante waat micro bi pour association bi fi mu nekk juddu na te defe naa mooy association bi gën a riche nag fi mu toll ci Sénégal. Yéen bu ma moytuwulee balaa émission bee jeex.
Waaye.
Allo, Collé Seck. Collé, xoola, xam nga lan la, coupé téléphone bi. Yéen Aji Mbaye day wax, xanaa seetaanoo ko, kii nit la. Yow Collé, doo coupé lii. Ngalandu maamam dee na bu yàgg, dañu bàyyi. Waaw, ayca.
Waa, salaamaaleykum. Ba ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama borom kër ga ma bàyyi ci kër ga, di ñaanal sama mag ji ma bokkal ndey ak baay, ñàkk ko barke Dembo Njaay, di ñaan Yàlla xare ko àjjana bu baax.
Kon da nga nekk ci dëj ni.
Ca àjjana yi gën a kawe. Pape Cheikh, dañuy sant Yàlla te dañuy julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax dafa am loo xam ne ku ko deful rek dana la rëcc, te bu la rëccee dootoo ko mën a dab.
Wallaahi, wallaahi.
Kenn amul lu ëpp say mbokk.
Wallaahi.
Kenn amul loo gën a rëy loo xam ne say mbokk lañu. Ñun nag taasukat yi di doomi géwél piir, ñu bokk ndey, bokk baay, suñu yéene nekk benn, suñuy xalaat nekk benn, suñuy gis-gis nekk benn, ñu booloo bokk ndey ak baay. Def nag suñu association bi nga xam ne fa tubaarikàlla ku ci xewle ñu jënd suñu yëre nuróole ko.
Waaw.
Ñëw toogal la ci sa bés, dindi li ñu am jox la ba sa bés Lépp la ñuy def ba sa bés sedd.
Da ngeen di def ay jamraak yëpp. Natt bi ñaata la?
Bu paas natt bi dinañ def ku ne 20 000.
Baax na.
Ku ne 20 000 la ñuy def.
Bokk naa.
Bu la teggilee di nga am téeméer junne.
Bokk naa, weeru dee 20 000 yomb na.
Waaw, léegi Pape Cheikh, bu loolu paasee, bu loolu paasee,
Waaye fay ko Pape Cheikh moom.
Bu loolu paasee, Pape.
Xaaral, Maguette Camara. Allo, Maguette Camara. Maguette, waa doo coupé yow it, Aji Mbaye day wax. Oui, ñi ay nit lañu. Maguette Camara, coupé.
Waa Tëngéej.
Coupé.
Man la ñu bëgg. Tëngéej man la ñu bëgg. Coupé ko, man la ñu bëgg.
Te kat li ci neex mooy maire bi heure téléphone am, xam ngeen ban heure la? 4h56 ci ngoon, 16h56.
Waa.
Man ñii laay wër ba ngoon ma sàngoo sama.
Yow Tëngéej man la ñu bëgg, man la ñuy wër. Tëngéej man la ñuy wër. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Defal ko mbooloo mu jullit. Pape Cheikh, boo ko fayalee bu soobee Yàlla fii ba ñu.
Ndeye Ndiaye Sabel la. Alors Adja Ndeye Ndiaye Sabel. Ndeye Ndiaye Sabel. Waa Ndeye Ndiaye Sabel, yow it Adja ngi wax ci télé bi. Coupé du am temps bi buñ ko invité waatee tey association bee ko yëkkati. Merci.
Waaw, dégg nga Pape Cheikh.
Waaw Mbaye.
Léegi ñu bokk nag suñu lépp nekk benn.
Wallaay.
Ñu xam ne nit mbokkam rek ko mën a jege.
Wallaay.
Léegi nag dañ ko jël jiital ajaratu Ndey Jaara Gay teg ma ci.
On va appeler.
Pape, indi ma fay.
Allo Ndella Xalaas. Adja Ndella. Kookan la? Abi Mbeng, mën ngaa coupé te bàyyi aji wax. Ooy, ñii nit lañu. Bañ bàyyi nii rek.
Waaw, ba Bi loolu passé, li nga xam ne moo dawal sunu yaram moo nu neex te ñu di ko def, duñu jiital ajaratu Ndey Jaara Gay, suñu mag jooju nga xam ne yàlla na fi yàgg.
Promotion du doy. Sama yaay, jigéen ju baax.
Jigéen ju baax ju am doom yu baax, macha Allah. Ñu jël ma teg ma ci Ndey Jaara Gay. Pape Cheikh, sarax ma fay ko.
Voilà.
Dégg nga Pape Cheikh?
Voilà.
Dégg nga Pape Cheikh? Ñu jël jiital Ndeye Diarra Gueye. Jël ma teg ma ci. Ñu nekk seeni mag. Ñu bëgg ñu. Fa tubaarikàlla macha Allah. Naata mbaay mi toog di ci dox lu baax, di ci wax lu baax. Ndeela xalaat di ci dox lu baax, di ci wax lu baax. Ñu jël nag sunu association bii Pape Cheikh Diallo. Boo ko fayulee mbaa nga yëlëb ko jox ko ci ba teg ko fii ca.
Xam nga Pape Cheikh yaa ngi
Tey damay xaru, tey jii laay xaru guddi.
Dégg nga Pape Cheikh?
Waaw.
Ñu ne nag fa tubaarikàlla macha Allah, ñëpp daal fa tubaarikàlla Ndeela xalaat, Ndey Jaara Gueye, Ndey Njaay mi toog, waa fa tubaarikàlla Ndey Faatu Njaay, ñun ñëpp nag ñu nekk seeni mag. Waroon na fee gën a bari, ndax am na ñeneen ak ñeneen ñoom ay day Njaay, ñeneen ñoo xam ne war nañoo ñëw. Mais li nga xam ne fa tubaarikàlla macha Allah moom la ñu buuba wax, mu ne def leen cinq personnes ñëw. Te it kilifa bu la waxee doo toog ko teg.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moo tax ñu toll
Te association bi li ci neex mooy da ngeen jël képp kuy kilifa ci réew mi, ngeen def ko parrain.
Def ko parrain.
Ak ay marraines yu baax. Adja Marème Faye dégg naa bokk na ci ñi nga xamante ni ndey la ngeen ko mbootaay bi. Dégg naa itam Youssou Ndour bokk na ci ñi
Mooy waaja de, billaay mooy waaja. Youssou Mamari
Ndour mii dégg naa moom mooy seen porte parole sax.
Waa kay.
Njaga sax boole ngeen ko ci mbootaay bi.
Ñoom ñëpp daal ñu ngi ci biir ak ñeneen ak ñeneen tëngeej ñoo xam ne fa tubaarikàlla Mamadou Kora Fall a ngi ci biir. Ndeccu Samb yaay ñaaw njéema xaagaan bi. Aji Awa Jóob a ngi ci biir.
Ak Maguette sa xarit bi.
Ak Maguette sama xarit bi.
Maguette Thiam.
Ñëpp a ngi ci biir. Xoolal fa tubaarikàlla Maguette Camara mi wax léegi ak Kolle Seck moomu nee nañu seen loxo ngi ci biir, lu ñu soxla rek.
D'accord.
Nañu ñëw ñu dimbali ñu lu baax.
jox ko micro bi Parce que am na
Yàlla nañu yàlla jàppale, dàqal na saytaane. Abi Mbeng tam mu ngi ci biir.
Jeex na.
Yaayu Awa Ndiaye, sama géer, sama xarit.
Ayca Ndeye Fatou, yooyu it waxal, defe naa association bi itam am na surtout ay taasukat yoo xamee ni kenn xamaguñu leen, kenn xamagu leen, génneeguñu cassette, génneeguñu clip. Yéen ngeen di seeni mag ak seeni yaay, ñu ngi seetaan te xam naa ni bëgg nañu bokk ci mbootaay bi, ndax lii guleet la. Ah, ay nit yoo xamante ni ñoo bokk domaine, def ci lu ne, am ci lu ne, di ci dem fu ne, ñu bàyyi lépp ñëw àndandoo lëkkaloo, ndax lu kenn mën defe naa ñaar ko dax. Adja Ndeye Fatou.
Waaw, asalaamaaleykum Pape Cheikh Diallo. Lii dafa neex.
Wallaay.
Lii ku mu dawul yaram sa yaram du daw.
Déedéet.
Dëgg la de.
Xam nga ñun jigéen, yàllaa ñu baaxee, baaxal ñu. Te jigéen ci la lépp di jóge. Ñoo jur wàll.
Wallaay.
Ñoo jur lu ne.
Wallaay.
Kon bu nu àndee toog fii booloo jàppoo but jàmm ci Sénégal, àddina bépp war na noo xam ne jàmm rek la ñuy wër. Jàmm ji ñuy wër nag dina saawaan baawaan.
Incha Allah.
Ndax jigéen yàlla da ko
Yéen xanaa bu ngeen nu ngeen di réunion wee, ah, da ngeen di réunion ci taasu, ku ne di wax di jox Waa léegi tey répété leen ma xool, bu ngeen doon réunion lu ngeen di waxtaane ci association bi ci dëbbe rek ay ca.
Waaw. Waa dem, xaaral ma yeggale ba pare.
Waaw, yeggalil kay.
Ndax ba ma sant yàlla julli ci Seydina Mohamed sang-sang yi, maa ngi sant sama borom kër, di sant sama jëkkër Souleymane Diagne. Waaye maay bul fàtte ne Pape Cheikh Diallo, maay Ndeye Fatou Ndiaye bu Abi Fam ak Maam Jaara Fam.
Waaw.
Sama xarit, sa xarit.
Ñu baax ñooñu.
Waaw, ñu baax ñooñu. May nuyu waa golf, di nuyu sama xarit yépp nag, di nuyu ñii fi toog, sama morom ak ñi ñëwul.
Ndeye Ndiaye Lamsal Ndeye Ndiaye Lamsal, Adja Ndeye Ndiaye Lamsal, Ndeye Fatou bi ñu ko waxee da ngay def émission. Moom bu waree def émission bi, émission bi jeexee du xam ne sax jeex na, day dem rek.
Waaw,
Waaw, tubaar fa kàlla macha Allah. Ayca ñu dem ci bu ngeen doon réunion, nu ngeen di réunion wee, xam naa ne ci taasu ngeen koy defee, wax ci projet yi.
Naata mbayo ey nan ñaan jàmm, jàmm yërëm réew, jàmm téyem réew, na jàmm jara ñaan, jàmm mata ñaan, jàmm la paix. Ah,
jàmm jara ñaan, jàmm jara ñaan, jàmm la paix.
Adja Faal du wax nga dëgg.
Waaw waaw.
Li lépp jàmm ko waral.
Eh
Ma jox la sa loxo, ma jox la sama loxo, xoolal nu ànd doon benn, Sénégal jëm ca kanam.
Lay lay la laaw.
Nga ni
Ibou Diallo katiw kiiw.
Ewa.
Eni boo mënee katiw man la taras katiw kiiw.
Ewa.
Nee na katiw kiiw. Boo mënee katiw man la taras katiw kiiw. Eni Ibou Diallo yaay katiw kiiw.
Ewa.
E boo mënee katiw man la taras katiw kiiw.
Katiw kiiw.
Waaw.
Boo mënee katiw ma ne la taras katiw kiiw.
Ay Ibou Diallo lay lay la laaw.
Ewa.
Juddoo ni nga juddoo. Màgge ni nga màggee, defe ni nga defe. Xoolal mama la ñoo ne i koy fan. E katiw kiiw.
Waaw waaw.
Boo mënee katiw
Ma ne la katiw katiw kiiw. Yee.
Katiw keew.
La Béthio waxoon. La Béthio waxoon Mame Bambi, la Béthio waxoon. Aw leen foofu
waxoon Mame Bambi, la Béthio waxoon.
Nee leen la Béthio waxoon Mame Bambi, la Béthio waxoon.
La Béthio waxoon Mam Bambi la Béthio waxoon.
Biram Fatim Taburo Ngoone lam ko dugaañu ndiyam.
Assemblée générale des griots.
Maama bool nañ ko dëgg fi lu kuuk.
Nii la ñuy réunion.
Defar fa sax ngay bool.
Seen conseil des ministres.
Kuli Yaasin Mare kuli yaa Baba Jooja Paate.
Ewa.
Biram Fatim Taburo Ngoone lam ko dugaañu ndiyam.
Déggal li.
Maama bool nañ ko dëgg fi Defar fa sax ngay bool.
Ku ma ci bu tàccul. Waaw.
Jakkeeri Biram Gànna la nu walloo gara xare bi ci mbaal. Ele la Béthio waxoon. Mam Bambi la Béthio waxoon.
Yee la Béthio waxoon. Mam Bambi la Béthio waxoon. Ewa.
Waaye ku mbax. Ee nu rimbax la ko.
Ewa.
Ee ku nu ko ci mbax.
Mo ñu rimbax la ko.
Ee Waaye ku nu ko ci mbax.
Oh, ma rimbax la ko. Tili.
Atàccu leen.
Ewa.
Ne jàmm njëkk, jàmm mujj.
Waaye jàmm nekk ci diggante bi.
Ah.
Ne li tax mu tax.
Li tax a tax loolo mu tax.
Nga télé bi. Xam nga ku ko sàkkal morom.
Juub.
Ku ko sàkkal morom. Werante ba tey loo fexe du jub. Loo yaakaar mu tas. Barke du la dal foo dëkk moo la.
Ewa.
Lay lay la la. Ma xam nga ki may jiin. Ngoone Njaay.
Waaw.
Séeri Maxtaar Sarr.
Dikkal.
Yi maram Malick asama ca xafu komba yi maram lo Faat Sarr maram lo. Ah nga ni. Lay lay la la. Pape Cheikh.
Ewa.
Dama ne kulu nafsin saa yu xati maaw ni waxi yàlla la.
Waaw, Cheikh Mbaye. Ne Cheikh Mbaye. Ak a teel a réer.
Pape Cheikh Diallo, li yàlla sañ. Billahi wallahi kenn sañu ko.
Bon.
Lii du maa ko wax.
Waaw.
Yàllaay dugg sa kër.
Waaw.
Jël sa yaay yóbbu. Doo ci man dara.
Nga ni.
Yàlla demaat ñëwaat. Jël sa baay yóbbu.
Doo ci man dara.
Pour yàlla demaat ñëwaat. Jël sa mag yóbbu.
Doo ci man dara.
Ewa.
Baay du ma ko fàtte benn yoon.
Ewa.
Moo ma teral.
Waaw waaw.
Samba ak Maam Mbodj Mbaye Mbodj ma bañ ci jël ba ca yàlla.
Jërëjëf, waaw waaw, jërëjëf. Jërë ngeen jëf, waaw waaw.
Benn fit la ñu sax ta bu Seeni Maam Fatou.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf, ñu ngi ñëwaat léegi. Ndeye Ndiaye professionnel bi, xam nga ni émission di demee. Waaw waaw, ah waaw waaw, dagg ko, dagg ko ma xool. Émission nga ba tàyyi, demal ma xool. Ma ñëw ci teranga yi nag. Waaw.
Rokku miiru paan.
Waaw.
Sa rokku miiru paan.
Lii Adama ne tubaarkàlla masàllaa, lii 20,000 la.
dóor ko dóor ko.
Lii 20,000 la. Lii tamit 20,000 la.
Xam naa affaire buy ma. Pape, man je travaille avec vous, je connais.
Baal leen ma, baal leen ma. Donc lii mu ngi toll ci 300 000, tubaar fakàlla.
Waaw.
Adja Ndeye Ndiaye Lamsal, Adja Ndeye Fatou Ndiaye ak Adja Aji ak Adja Naata Mbaye, lii 300 000 la.
Déggal lii.
300 000 yi nag, dëgg-dëgg ñu kontaan lool.
Ah.
Ndax xam nga Futurs Médias dafa bëgg ay nitam.
Waaw. Miroir du Sénégal.
Dafa fonk ay téléspectateur am, fonk ay auditeur am, fonk ay lecteur am.
Youssou ci li la yëngu.
Tubaarkàlla nag moo tax 300 000 yii GFM nee na téléspectateurs yi la koy may. Maanaam du pour yéen.
Non, je sais, xam naa Pape. C'est que Pape Cheikh Diallo am nga caay caay.
Maanaam
Jam nanu xeej de.
Maanaam xaalis bii du pour yéen.
Mais kii moo nu jam xeej.
Maanaam xaalis bi ma yore te kat koo ci gis defaraat na musóoram te comme jàmm rek leen fi indi.
Waaw. Door nga nu xeej de.
Jàmm rek leen fi indi. Gis naa leen ku ne di wane ni mooy sama yaay naata mbaay ak may xool xoolu yaay sama taw de.
Man ma lay xool.
Bul fàtte lool de.
Ma lay xool, maa ngi doog a jóge Màkka.
Yaay sama taaw.
Xaalis bii nag tubaarkàlla du pour association bi, waaye pour téléspectateurs yi di seetaan. Kan moo bëgg ñu may ko 300 000 parmi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu RFM, di seetaan TFM, di soppe, di dem ci suñu site internet? Xaw naa ne leen tubaarkàlla 20 ngi naata mbaay yokkamti ko. Bii 100 000 la. Adja Ndeye Ndiaye, Adja Aji Mbaye, mooy yéen jàmm leen fi indi, jëm leen ci jàmm. Lii pour ñuy seetaan la. Allez, on va maintenant parler Noël, 9h46. Quand on parle de Noël nag, il faut faire comme Noël.
Papa Noël.
Voilà. Il faut faire comme Noël.
Papa Noël sama xale bëri na payet.
Sa yoon nekku ci.
Nga mel ni ko jógee
Il faut être tendance, c'est important. Voilà, alors pour parler de Noël, boo demee bitim réew tab par exemple, comme ñun bu événement amee dañ koy génneel ay way, am na ñu bëri ñoo xamante ni yàgg nañu génne ay way pour Noël, n'est-ce pas Bijou?
Exactement, Pape Cheikh, dama abal ma xane ma def Mère Noël un peu. Donc ci chanson Noël tey mooy nekk coup de cœur yi, parce que Noël ci Occident ñoom fête bi dañ ko may importance bu mag parce que voilà, Mère Noël. En attendant.
Ngay bañ a teg bu baax muy waddal li ci kaw. Waaye mun ngaa jox loolu mais di cadeau Noël doo nit ci dara. Voilà, donc nit yi dañuy dem di def ay courses stressées, dem ku nekk di ut cadeau, parce que foofu ni ñuy fêter Noël, famille bi ñëpp a war a am cadeau soir au 24 décembre. Donc à minuit la ñuy jël cadeau yëpp def ko ci suufu sapin bi. À minuit tout le monde vient, ku nekk tijji sa cadeau, ku ci nekk am. Xale yi dañuy bind lettre Père Noël bien avant loolu: cher Père Noël, lii laa bëgg comme cadeau. Soo yaroo ñu may la yëpp, soo yaruwul da ngay am charbon ci sa biir cadeau. Donc mu nekk fête boo xamante ne dafay stressé nit yi, dañuy dépenser lu bëri, mais finalement li ci important mooy le 24 décembre ñëpp dañuy retrouver wu en famille, def ko fête. Et puis benn esprit de Noël bu important mooy am, parce que nit yi dañuy gentil, même su fekkee gentil wuñu. Léegi pour représenter loolu, dañuy teg benn son Destiny's Child, Eight Days of Christmas.
La aussi ah, mais ba tey Noël boo ko teg day mel ni lu bees quoi, parce que day dem ak événement bi.
Chanson de Noël, je pense que ñu créé depuis des belles lurettes, benn du fay, parce que fête boo xam ne la chaque année day ñëwaat. Donc chaque année tu as envie d'écouter les chansons comme ça. Am na télévision yoo xamante ne sax ay films Noël, comme par exemple en Italie, il y a des films qu'ils mettent chaque année pendant la période de Noël. Noël Sénégal aussi dañ koy fêter, parce que Sénégal pays laïque lañu. Finalement fête yi ku ci nekk dañ koy fêter, même parfois am na ñuy wax fête religieuse la. Je pense que xale yëpp ay fêter Noël. Te fii même bu dul si kër yi, à l'école dañ leen di offrir ay cadeaux, même bu fekkee amul sapin, les enfants ont leur cadeau de Noël. Ba tax na dañuy jël Papa Noël bu Kumba Gawlo pour représenter un peu Noël sénégalais.
Regardez.
Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier.
Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier.
Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas.
C'est dommage qu'on n'a pas assez de temps, mais mënoon nañu dem sax ba ci partie bi mu ko traduire en wolof. Elle avait fait ça l'année dernière.
C'est clair, et ça, je pense que xale yu bari le touché. Et le Papa Noël, il est noir comme les enfants. Donc dañuy reconnaître plus ci moom. Et mon petit frère daf koy traduire, moo Ndiaye naan la booy ñëw bul fàtte samay marakis, man looloo may rey bu koy woy. Donc je pense que actuellement xale yëpp ñi ngi déjà ci esprit de Noël. Donc si boo leen ko mënee, essayer leen de leur faire plaisir à Noël. Je pense cadeau yi parfois dina yomb fii ci mbedd bi wala ci grande surface yi, mun ngeen leen jëndal ay cadeaux pour fêter Noël ak ñoom. Joyeux Noël à tout le monde. Et joyeux Noël à nos téléspectateurs, les auditeurs, les internautes. Il y a Papa Noël qui va vous offrir.
Allez, en tout cas, à partir de tey, bis bu jot Noël lay nekk ci Télévision Futurs Médias. Je rappelle que beaucoup de cadeaux rien que pour vous, deux belles voitures la ñu teg ci itam ay enveloppe yoo xamante ne ñu ngi toll ci 300 000. Sama yaayu géwél dañoo foogoon ni ñoom laay jox 300 000 bi. Ndeye Ndiaye Lamsal njuuy naa la ah ay ca leen ñu dëbb kaani 88 ñoom def dañ fa jógee si dañ fa jaaree sedd sax. Miir yi ñoo gën a bëgg xaalis. Adja Naata Mbaye nee na ma léegi ah bul ñu neenal nag de. Def naa ni ñoom xam nga ñoom bu ñu dee dem xew dañuy wengal seen musóor. Wengal naa ba piis man tamit sama bonnet parce que j'ai envie de bouger mon pompon, n'est-ce pas? Allez, Mamadou Mohamed Ndiaye. Mohamed Ndiaye.
Laxluuf.
Ndeye Ndiaye Lamsal nii lay musóoroo, su musóoroo ba nëbb benn bët bi piis. Waaw, kon Ndeye Ndiaye Lamsal noo sànnee jam rek ca minam. Ewa noo sànnee jam rek ca minam. Moo noo sànnee jam rek ca minam. Ndeye Ndiaye noo sànnee jam rek ca minam. Yeye noo sànnee jam rek ca minam. Ndeye Ndiaye Lamsal noo sànnee jam rek ca minam. Adja Naata Mbaye noo sànnee jam rek ca minam. Yee Aji Mbaye noo sànnee jam rek ca minam. Yee noo sànnee jam rek ca minam.
Labbayka la labbayka labbayka la sharika laka labbayka innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Mbag Ndaay Fatou Gueye. Xoolal mu goro besal baas. Ibou Diallo moo ma woon yonen.
Yee noo sànnee jam rek ca minam.
Eni Ibou Diallo ma woon yonen.
Ibou Diallo wanaguma yonen.
Seri Dior moom moo ma woon
Eh, Ibou Diallo wanaguma yonen.
Pape Cheikh, daw naa Safa, daw naa Marwa, e siyaare dem Madina, sama aj gi sell na ba noppi dootul ñaaw. Ibou Diallo ma wan yonen.
Yee, Ibou Diallo wanaguma yonen.
Ibou Diallo ma wan yonen.
Man Ibou Diallo wanaguma yonen.
Mu ana Youssou Ndour.
Waaw.
Youssou maa jigéen Ndour.
Waaw.
Moom la ñuy seet te gis nañ ko waajaa ngi.
Ayca, jërëjëf.
Dukku dukku jeeg jamax jamax ji Waxi ba ñàkk a def ñàkk a wax.
Kes ginaar la ca dëgg la.
Looloo roo sëriñ Njare. Xolal bu leen di sonal biir njaw du mel ni leen. E joojo fajul joojo.
Mohamed Ndiaye fekkee lii.
Ah.
Awa Diop moo ma wan yonen.
Léegi may ma dem ci Waaw, dëgg la.
Awa Diop moo ma wan yonen. Wurus ndooy ak koddu ndooy. Sama yaay ca ba
Dugg naa ci gaam boo xamante ni pour ma génn ci problème lay nekk. Juste fàttali leen ni ñoom dañoo génne association boo xamante ni mbootaay la, jigéenu taasukat yëpp ñoom ñoo ci ne. Bëri nañu ndax ëpp nañu 40, waaye tey dañoo ñëwoon rek pour présenter Sénégal association bi. Xam naa dans quelques minutes dinañ ñu wax naka la nit ñi mën a def ba bokk ci, ndax am na numéro téléphone ak contact boo xamante ni ñi ci bëgg a jàpp ak ñi nga xamee ni ñoom la ñu tuddee seen mbootaay boobu noonu.
Oui.
Alors comment tu les as vus?
Bah, sincèrement, déjà, j'adore, c'est beaucoup. Oui, elles sont magnifiques, mais j'adore comment celle qui porte le boubou violet là.
Oui.
Mais comment elle chante, on dirait vraiment une rappeuse.
Ah, tu as vu?
Mais D'accord, ok, mais c'est vraiment intéressant.
c'est du rap, hein, très traditionnel, Sénégalais.
Mais j'aime beaucoup, hein. Mais votre voix, je l'adore là. Non, mais sérieusement, mais c'est magnifique, sérieusement. Mais j'avais jamais entendu ça avant.
C'est vrai, ça s'appelle le tassou.
Le tassou, d'accord.
Le tassou, ouais, c'est un peu comme le rap.
D'accord.
Ah, c'est un peu comme le slam. Ouais, C'est un peu comme ça, c'est 100%.
Mais c'est génial. Non, mais j'adore, en plus.
100% sénégalais. Comment? Comme le Kebetou. Ah, toi, tu dois pas connaître le Kebetou.
Non, pas du tout.
Ouais, c'est le tassou. Donc, dañu def collectif des tassoukat du Sénégal et elle cartonne. Allez, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Waaw, Pape.
Mahmoud, xam naa ni studio ba nga ne xaw na xëcc tuuti ak studio A bi, dañu lay bàyyi nga dem directement. Xam naa ni bëgg nga wax ak waaw.
Non, mais C'est bon, yaa may dégg.
Voilà, maa ngi lay dégg léegi.
Eh, c'est bon.
Na nga doxale?
Waaye nekk di góorgóorlu.
Gis nga ma ak mairie léegi.
Bon, non, man damaa rey ba tas.
Ma ne damaa compté 20, tegaat ci 20, tegaat ci beneen 20. Adja Naata Mbaye naan ma yaay sama taaw de.
Ah, ci xaalis bi.
Nday Jaay Lamsal naan ma tubarkàlla sama càmmiñ li yaa baax. Ma ne leen lii ma yore nag du pour yéen, pour téléspectateurs yi la.
Pape.
Xanaa du ma am fit.
Non mais Pape, sañoo loolu.
Maa dugg ci ñii.
Non, sañoo loolu quand même.
Ah.
Sañoo loolu moom.
Da nga bëgg ma jox leen?
Jox leen, Pape.
Waaye xam nga ni moom lii ñuy seetaanu ko moom.
Wuy ma.
Yow nag donay Alboury comme da ngaa baax te yàgg a terle.
Mais ñoom Waaw.
Sa ndey yàgg lay xaar.
Damaa jógee ci màggal.
Ah, wax nga dëgg de.
Wuy ma, Pape.
Waaw.
Ñoom collectif bi amul ay taasukat yu des?
Mais ndax collectif bi amul ay taasukat yu bees?
Yu bees.
Ñëpp a ngi ci biir.
Ñëpp a ngi bees.
Waaw, am na ñu bees, waaw.
Ah, non, ñu des, ñu des.
Ah, yu des, waaw, 40 la ñu ak lu teg.
Ñu des.
Kon baax na.
Xam nga Ndeye Diarra Gueye.
Waaw.
Borom xutur.
Xam naa ko.
Xam nga Ndella Xalaas.
Bu baax.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi ci.
Ay ñoom Ndiolé Tall, ay Ndeye Ngone Ndiaye Géwél.
ak ñoom Ndiolé, ñoom Ngone Ndiaye Géwél, Ndeye Assa Fall, ñoom ñëpp ci la ñu bokk.
Góor ñi nag bokkuñ ci?
Góor ñi man ci laa bokk.
Ay ñoom Dame Sène ak Pape Thiopet.
Man déggoo ci laa bokk, maay porte parole ñoom Dame Sène.
Yow moom fépp nga bokk.
Waaw, dëgg la de.
Pousse ma ñu dem.
Dëgg la de.
Pape Cheikh, liste baa ngi nii.
Ah, ma ni léegi ma bàyyi la, kan nga bëgg mu bëgg la ci ñoom?
Mère Naata Mbaye ana moom?
Ah.
Mère Ajaratu Naata Mbaye.
Ah.
Ajaratu Naata Mbaye.
Adja Naata Mbaye.
Waaw.
Ayca, kon Adja Naata Mbaye, tradition wu revue de presse bi mooy balaa Mamadou Mouhamed Ndiaye di commencé ñu ne ko jërëjëf, jërë ngeen jëf. Kon dama lay bàyyi rek ci
jërëjëf.
De jërëjëf bi dafa yomb. Man dama koy def ak doole, jërë ngeen jëf, mu dem.
Kon jërë ngeen jëf.
Non, bu doon ci boole comme géwél yi. Tubaab fakkaala macha Allah, jërë ngeen jëf.
Waa tubaarkalla macha Allah TFM.
Jërë ngeen jëf.
Mat na de.
Ay ca Pape Cheikh.
Waaw.
Ma ngoog bun.
Da nga bëgg ñu demaat ci.
Ay ca bu ma nee
Ayca, demaat leen ci loolu.
Tubaarkalla macha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ay ca bun jonn, Pape Cheikh, bun jonn tëj na wax ji fi amoon jëm ci mbiru ArcelorMittal, wax ji fi amoon jëm ci mbirum Petrotim. Abdoulaye Wade moo ko fi siiwaloon, tudd ci Macky Sall ak waa këram ak ña ci gouvernement am. Yéen kaay bi nañu li leer ba leer mooy premier ministre bu Sénégal tëj na débat bi. Lan na ci waxam mi ngi nii, lii ci Observateur la, nee na Abdoulaye Wade waxul dëgg. Xaalis bi nga xamante ne ji kon jël nañ ko ci ArcelorMittal, mu ne fa ñu ko dugal ku amub seetlu di nga ko gis. Li leer mooy génnul ci askan wi. Loolee waxi Mahammed Boun Abdallah Dionne la, moo ko wax jëmee kon ci yooyu le wàll. Beneen journal boo xamante ne ji xëyee na ak it kii di Boun Dionne ak waxam joojee moo di Direct Info.
Lii la ca gis: premier ministre bu Sénégal dal na ci kaw Abdoulaye Wade ba noppi nag ragal wàccal leen seen der ba mu set wecc. Mahammed Boun Abdallah Dionne, janoog bi mu doon amal ak taskatu xabaar yi, li nga xamante ne ji wax na ko fa, loolee lépp yéenekaay bi di Direct Info xëy na ci dellu si waat. Populaire moom it desu ci gannaaw ci li nga xamante ne ji noonu le premier ministre bu Sénégal waxee. Daf ko jàppe sax Zorro, maanaam koo xamante ne ji bi njabootu Càlle nekkee ci jafe-jafe moo jug ngir lijjanti leen. Mahammed Boun Abdallah Dionne akub defantem nee na duñu ne kenn banañ la ak Yàlla. Ba tey leneen loolu it wax na ko, nee na danañu défendre république bi nu mu waree, ni ñu ko defee woon 23 juin. Abdoulaye Wade nag yoon wi mu wàcc aw bu ko wàccul, loi bi dana dal ci kawam. Ba tey moom moo ko wax loolee ci jano bi mu amal ak taskatu xabaar yi. Libération xëy jàppee loolu protocole de Dakar, mu di yëf yekk ni mu demee, ni nga xamante ne ji noonu lañ ko waxee ak li ci am yëpp daal, gis-gis boobee la ci Libération am. Walfadjri moom it da ci dellu si, xëy ñu xamal ne kon kii di Macky Sall yónnee na kon premier ministre bu Sénégal Mahammed Boun Abdallah Dionne ngir mu dem défendre ak gars yi. Mohamed Dionne mi ngi défendre ki nga xamante ne ji moo di Alioune Sall, rakki Macky Sall, ba noppi di menacer ki nga xamante ne ji moo di Abdoulaye Wade. Walfadjri mooy ki ñu ko wax. Laas moom it dellu si ca, xëy ñu xamal ne Mohamed Dionne weddina Abdoulaye Wade. Mohamed Dionne démonte Abdoulaye Wade. Li nga xam ne Wade waxoon na ko ci mbirum ArcelorMittal, mbirum Petrotim, loolee lépp moom premier ministre bu Sénégal janoon ak taskatu xibaar yi daal di koy weddi ba mu set wecc. Abdoulaye Wade am na leneen loo xamante ne ji kon ñu ngi koy séntu mu weddi baa mu leeral. Lii ci Populaire la nekk. COJER benn kuréel la bu ëmb ay ndawi APR yi ñee ca diwaanu Touba. Yéenekaay bi nañu sàkku nañu ci Abdoulaye Wade mu wax leen 2 milliards yi mu leboon Serigne Saliou fan la mujj ak moom. 72 heures yi Wade appaloon Macky Sall, ñoom ndawi APR yi ñu appal ko Abdoulaye Wade ngir mu wax leen 2 milliards yi nga xamante ne ji leboon na ko Serigne Saliou, ana fan la mujj, ndax fay na ko wala ndax fayu ko. Loolee Populaire moo ñu ko wax. Observateur xëy ñu wax ne doomam ji di Karim Wade, jamono ji waa Cour répression enrichissement illicite, tribunal bu France yónnee na leen takkaay yi nga xam ne ndem si Yàlla jabaram ja Karim moo ko fa bàyyi woon, ak benn montre boo xam ne Karim Wade ko moom, toll ci 32 million. Loolee la montre ba di jaar. En tout cas takkaay yi jabar ji bàyyi te tribunal bu Paris jox ko Cour répression enrichissement illicite toll na ci 7 millions. Montre Karim Wade bi 32 millions. Loolu lépp yéenekaay bi nañu ma nga ci loxoy Cour répression enrichissement illicite. Observateur moo ñu ko xëy wax. Ñu dem ci Direct Info mi ñu xëy xamal li mu di lan. Journal bi nañu lu aju ci port autonome bu Dakar, jamono ji nga xamante ne ji Bara Sadi moo ko jiite woon, am na ci benn waay boo xam ne dafa jege lool Karim Wade. Am na scandale bu mag bu am ca port, ñoo nga koy tudd. Ki nga xamante ne ji kenn musu ko dégg ci wax, ma ngay dànkaafu gaay, mu di Cheikh Kanté, njiital port bu Dakar. Lii ngeen di gis ay kàddoom la ci xët mu njëkk Direct Info. Cheikh Kanté ne dina fi wax loo xamante ne ji bu ko askanu Sénégal déggee dinañu génn ci ñenn ci député ak ñoo xamante ne ji ay kàngam la ñu woon, ay kilifa ci nguurug Abdoulaye Wade. Pape.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Mahmoud, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jaajëf.
Merci ah.
Ok.
Xam naa ni gisuloo ma, mais maa ngi lijjanti li Alfi defar.
Ah, moom pare na.
Neexam yi, waaw.
Pare na.
Donc lii mooy canapé au foie gras. Ñu ngi lay yónnee léegi nii sa bos daa jeex na.
Est-ce que doo jox ma may ñu ñam?
Xaar ma jox leen ñu ñam waa. Juste nga remercier en attendant parce que jeexal nañu.
Waa, gis nga Pape.
Géwél nag xamul li.
Ñëpp une bonne dégustation, Pape Cheikh. Et à demain.
Géwél côté la xam. Ak yu baax. Mais Régie.
Moi je sais hein.
Oui, Régie.
La Régie.
Toj nañu réew mi de.
Way pourtant ku papa la Alaaji Seex Mbaay.
Cheikh Mbaye dafa baax.
Dama ni.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Non.
Moo gaañu.
Wallahi, wallahi.
Maanaa bi.
Adja Fat Thioro Mbaye jooy na ko.
Jooy na ba dee.
Wallahi, wallahi.
Kooku ku ko ñàkk jooy.
Wallahi, wallahi.
Damaa jooy fi mu ne ba nurootuma.
Wallaay, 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 Yàlla baax na. Cheikh Mbaye ku baaxoon sax. Fi la ñuy jaaree nag jeexal Yeewu Leen bi tey, ñu bàyyi leen ngeen wax kàddu yu mujj yi ak association beeg fi ngeen jëm.
Waa Pape Cheikh, xam nga man dama bëggoon taasul Youssou Ndour ba pare.
Waaw.
Ndax ñëw ci télé bi ba pare ak li mu def ci réew mi. Nu bëggoon koo dengoo rek maa taasukat yi.
Waaw, ay Tëjee leen ko mooy doog a tàggoo.
nu am tuuti rek lu ñu ko wax soo ko wax. Ne leen Youssou Ndour a mën a way. Youssou Ndour a mën a way. Awul leen Youssou Ndour a mën a way. Soogi jigéen biraan jigi samba la kuram bi sansu ko paate samba la ganju leen ne leen Youssou Ndour a mën a way.
Youssou Ndour a mën a way.
Dani boo defee li la war am li la war. Soo deful li la war danga naan nuus ni yecci ni yasar sa yasar ban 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 ban.
Ew.
Dama ne. Te Youssou Ndour.
Waaw.
Te yéegul mbaam loo tax mu jaaxal gaañu bari. Dafa raw te yéegul mbaam moo tax mu jaaxal gaañu bari.
Dafa raw te yéegul mbaam moo tax mu jaaxal ñu bari.
Pape Cheikh Diallo sab noon du bet.
Déedéet.
Waaw.
Ay di liggéey. Kenn fekkewu ko sab noon du bet.
Déedéet.
Pape Cheikh sab noon du bet.
Pape Cheikh na sa dimbal wéeru ci Yàlla. Xoolal bur Yàlla yori bal bu ragali kanu. Xoolal dukku dukku jeeg.
Jama jama ji.
Kes ganaar def ñàkk a wax.
ngaaxi mbaam ñàkk a Looloo raw Serigne
Waaw.
Hey, tàccu leen lii. Ne Pape bu leen sonal caabi ngom bu jàpp na. Waaw. Atikal jooja fajul joojo. Mais mu yàgg la. Ne ñëwal bëggul la ndam ni tak bi du suux weer fekkul nga tàbbi ci néeg taale su ko da ngay gisee puj ba Pape Cheikh bu nu xeeb leetar lu mu tuut tuut wax.
Léegi ban mooy numéro téléphone association bi ak siège bi? Waaw.
537.
Waaw.
33 97.
537 33 97. Kon Ndeye Ndiaye yaay tëj. Waaw.
Ah, dama bëgg Sénégal gépp nag, fa tubaarkàlla bàyyi ñu xel. Def nañ suñu premier clip, def nañ suñu benn single, mais am guñu ku ñu produire.
Ah, Bouba ngi fi.
Léegi Buuba laa bëgg ñu mu produire ñu toj Sénégal.
Voilà, Bouba déjà compilation bi nga xam ne génn na ko, dina génn fan yi. Bu compilation boobu génnee daf ciy teg moom moo ko wax compilation 100% taasu.
Léegi nag Ousmane Gueye, ñu ngi koy nuyu. Ousmane Gueye bu foire ñu ngi koy nuyu. Góoru Ndeela Xalaas, Ndeela Xalaas war na teew fi ba pare nag liste bi ma la jox liste bi.
Waaw.
Foo nga lire ko aussi.
Ah, xaaral
après da nga koy lire.
Comme ça ñu jeexale.
Léegi man duma taasu, mais damay gërëm sama benn géer, Ibou Diallo. Ibou Diallo ca Guinée Conakry.
Aka sori.
Ndax ki la woon Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mënoo ko fay.
Voilà.
Ndax daaw rek laa woon sama yaay Seydina Mohamed.
Waaw.
Mun ma di nga am 50 billets.
Voilà.
Ren am naa ñaari billet Makka.
Man da joxoo ma sax waaye
Ibou Diallo moo jël billet bi jox ma ko, jox ma devis.
Jërëjëf.
Ma dem siyaare ji Seydina Mohamed.
Jeex na.
Ibou Diallo mu Samba Diallo carrière ca Thiès.
Kon
borom Conakry nuyu nañ Sénégal gépp.
Jeex na.
Woo nañu ñëpp.
Ñu ngi leen di Voilà, seen présidente bi nag di Adja Ndeye Diarra Gueye.
ñëpp wusi.
Woo Macky Sall, woo Marème Faye Sall.
Yaayu Papis ak Aji Mbaye, Ndeye Mbeng, Adja Awa Ndumbe, Adja Awa Ndumbe Seck ma xujaak Biram Ngóor ak Adja Ayda Ndiaye, Adja Naata Mbaye sama yaay ji toog ak Ndeye Assa Fall sama yaay la moom tamit, Adja Tooro Samb mu baax mi ak Adja Fall, Ndeye Ndiaye Lamsal, Astu Mbay ak Ndeye Diop Feeling, Kumba Diouf, Ndeye la Xalaas mu baax mi ak Jabu Mbay, Ndeye Fatou Ndiaye, Aji Jaara Ña, Sodo Bousso Jëré ak Binta Diouf, Mbose Ngom, ñoom Ndeye Mama ak ñoom Mbayang Seck, Ndiaga Seck bëgg Fàllu ak Neexu Fay, Ndeye Diallo ak Aji Penda ak ñeneen ñi nga xam ne li mu ñu leen. Kon fii la ñu jaaree tey jeexal yeewu leen bi. Ñu ngi leen di souhaiter bonne chance. Association bi nag mu ngi tudd AFTAS, association des femmes taasukat du Sénégal. Siège social bi nag mu ngi nekk Kër Mbay Fall. Maïmouna, merci beaucoup. Lundi prochain on te retrouve.
Inch'Allah.
Et puis juste rappeler que livre bi, enfin livre magazine plutôt, disponible très bientôt. Allez sur le site de Time for Africa, c'est ça, avec Koumba Thioub que nous remercions. Merci d'être resté avec nous sur le plateau depuis ce matin. Bisous, demain on te retrouve bu soobee Yàlla. Jërëjëf. Merci beaucoup Kia Shakour. Ba suba yow tamit inchallah. Merci beaucoup Alfie. Ba suba bu soobee Yàlla. Il est 10 heures passées de quelques minutes. On retrouve tout de suite Léa Soukeyna Ndiaye pour le journal de 10 heures. Nous, on revient demain dès 6h45. Merci à toute l'équipe de production dirigée par Tonton Mac, Bouba Ndour, producteur exécutif bu Yeewu Leen. Merci à tous. Ba suba.